Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin al Cheikh Muhammadil Muntaqa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram ba naali mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid mbéegale yëpp te ñaan ko ak moom. Di ziyaare mbooleem njabootuk soxna Maymunatu Suxra gi nga xam ne ñooy taxawu guddi gu màgg gi di guddig Laylatul Qadr. Di jël nuyooy rek di ko teg ci loxoy Sëriñ Mouhamadul Mahfouz ak Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak mbooleem commission bi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom ci di ko waajal ci jataayi xam-xam yi. Ñu sàkk woon nag ñu jéem a jàngat tomb boo xam day jëm ci àq yi nga xam ne jigéen am na ko ci nattuwaayu sharia, muy xuququl mar'a fi mizaani sharia, doon thème bu am solo bu mat a bàyyi xel. Xam ngeen ne jigéen dafa doon ku lislaam jox wàccuwaay, waaye doon koo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko xel lool, comme ni nga xamee ne noonu la bàyyi xel góor ci alquranul karim. Buñ ca demee dañ cay gis lu bëree bëri luy firndeel loolu, waaye ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ca demee dañ cay gis lu mel noonu. Mu doon nag koo xamante ni day am ay taxawaay yu bari yoo xamante ni dana ko taxawee, benn mu nekk doom wala mu nekk soxna wala mu nekk yaay, bu mu ci mën a doon it am na nu ko lislaam jàppee, waaye am na nu lislaam diglee ñu jëflanteeg moom. Mu doon it koo xam ne moo góor kenn mënu cee dem bàyyi sa moroom, kenn ku ne da ngay mot li sa moroom, comme ni ko al imam docteur Yusuf Qaradawi waxee: la yastaghni rijalu an nisa wala yastaghni nisaau an rijal, baadukum min baad. Maanaam góor mënta dem sans jigéen, jigéen mënta dem sans góor. Kon day mel ne jëmmi diine ci boppam, coono yi ci aju ak àdduna, suñ borom da ko wekk diggante góor ak jigéen. Jigéen ñooñu nag lislaam jox leen wàccuwaay bu mag, waaye defal leen teraanga ju mag. Bam doonee ndaw rek ca la tàmbali, ndax boo xoolee sax suñu borom subhaanahu wa taala bi muy wax ci xéewal yi muy xéewale jaamam yi, jigéen la njëkk a tudd doog caa teg góor. Yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura. Yàlla nee na mooy xéewale ko soob ci njaboot, waaye buy xéewale ay njaboot it dana xéewale ñenn ñi ay doom yu jigéen rek, waaye dana am ñoom tamit da leen di xéewale ay doom yu góor. Kon da ngay gis ne foofu ndakate suñ borom jigéen sax la njëkk a tudd doog caa teg góor. Lislaam it jox ko ay àq yoo xamante ni njëkk wàllum jamono di développé ba occidentaux yi di leen xeexal lu jiitoo jiitu ba moom la ko lislaam joxoon àq. Alxuraan it tudd ci ay jigéen yu bëree bëri, junju leen, yenn yi mu tudd seen tur directement, am ci tamit saar woo xamante ni da ko tuddee jigéen ñi muy soratu Nisa. Loolu kon day wane bàyyi gi ko xel, bàyyi gi ko lislaam bàyyi xel. Bu dee àq nag, buñ ko waxee rek liñ ci jublu mooy cër bi nga xam ne daa war ci nit ki wala war ci mbooloo mi, mu war koo joxe wala ñu war ko koo jox. Àq jigéen ci lislaam yu bëree bëri la, waaye dañ ci tudd yenn rek. Bi ci njëkk mooy xaqul xayaat, maanaam am na droit dund moom jigéen ci boppam. Ni góor gi amee droit dund, noonu la amee droit dund. Waaye boo xoolee njëkk lislaam du ñëw, arab yi ku ci masaan am doom ju jigéen da ngay gas ba mu xóot nga daal di suul, ngir jàpp ne daal gàcce la lay andil, waaye du la jariñ ëllëg. Loolu tax na suñu borom subhaanahu wa taala di wax ci alquranul karim: wa idal mawudatu suilat bi ay dhanbin qutilat. Ba liggéeyal xiyaam suñu borom dana laaj ñi nga xam ne ñoom lañ suuloon ñuy dund, seeni waajur ban bàkkaar lañ defoon ba tax ñu suul leen. Loolu alquran wax na ci ay wax yu baree baree bari. Kon boobu muy benn àq boo xam te ni bu mat a bàyyi xel la, muy jigéen kon am na droit dund comme ni nga xam ne noonu la ko góor amee. Ñaareelu àq bi mooy xaqul musaawaat fil xuquuq, maanaam àqi Moom ak góor ñu yem ci àq yi nga xam ne moom la leen suñ borom subhanahu wa taala jox. Loolu buñ delloo ci alquranul karim, dañuy gis suñ borom di wax ne walahunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf, maanaam àq yi góor ñi am ci jigéen ñi, àq ju tol noonu la jigéen ñi am ci góor ñi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax naan inna nisaa shaqaiqu rijal, day mel ne góor ñi ak jigéen ñi suñu borom subhanahu wa taala di leen a boole ñu doon ay xarit, nga ne kenn mënu cee dem bàyyi moroomam. Wax nañ ne Abdullah ibn Abbas am na benn bis mu taxaw ci kanamu ab seetoom di defar kawaram ak defar sikkim beeg la caaju. Naafi mi nga xam ne moo nekkoon Mawla Ibnu Omar ne ko: yow doomi bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan moo tax ngay def nii te nit ñi di laxas di bàyyi ko ci côté yu bëree bëri, soowu ak penku, ñëw ngir nga tijjee leen ci diine, yow nga taxaw ci sa kanamu seetu di jekk-jekkal sa xar kanam ak say kawar ak yi caaju? Mu ne ko: li may def nii yow Naafi, damay taaru taarulu ngir sama soxna. Ne ko nag damaa gis ci téere bi Yàlla bii di alquranul karim suñ borom di digle loolu. Naafi na Ibnu Abbas: loolu fan la nekk? Mu ne ko walahunna mislu alladi alayhinna bil maaruf. Am na ci aaya boobu la sukkandiku daal di koy xamal ne ko ni mu waree ci jigéen muy defaru ak a taaru taaru ci kanamu borom këram, noonu la waree tamit ci borom kër muy defaru ak a taaru taarlu ci kanamu soxnaam. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Waaye ba tey ci àq yi nga xam ne lislaam jox na ko jigéen, muy xaqul musaawaat fi taklif wal masuliya wal jaza, muy àqi yamale gi lislaam yamale góor ak jigéen ci togg gi mu leen togg yenn ci jaamu Yàlla yi ak yenn ci responsabilité yi ak fay ci ku def jëf ja nga war a jëf, bu dee lu baax wala muy ab safaan. Loolu alquranul karim junñu na ko: man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Képp ku def lu baax ci yéen, muy góor wala muy jigéen, te jamono jam koy def ànd ak mu gëm Yàlla borom subhanahu wa taala, suñu borom dana ko dundal dundu gu teey, waaye dana ko fay fay ga gën a rafet. Kon danga cay gis ne góor ak jigéen ñoo bokk yam ci côté boobu. Bu góor gi defee lu baax, suñu borom dana ko ci fay lu baax. Su góor gi defee ab safaan it, mu dajeeg la nga xam ne moo méngoog moom. Jigéen ji tamit noonu ba tey. Kon da ngay gis ne àq jooju lislaam da ko koo jox, bàyyi ko xel lool. Waaye bokk na ci àq yooyu ba tey it xaqu tarbiya wa riaya, muy àqi yar ko ak toppatoo ay mbiram moom jigéen ji, moo xam muy doom ju nekk ci ron ñaari waajuram, ñoo ko war a taxawu, war koo yar, war koo teete ba jikko yu baax yi war a nekk ci moom nekk ci moom. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci ay ahadis yu bëree bëri ne man aala jaariyatayni xatta tabluga jaa yawma alqiyamati ana wa huwa ka haatayni wa damma bayna asaabiihi. Ne képp ko am te ni Yàlla da laa jox ñaari jéebeer yu jigéen, maanaam ñaari doom yu jigéen, nga dundal leen bañ majeur, ba léegi yowmal xiyaam boo ñëwee nii ngay mel ak man, maanaam nii la ñuy jagee, wane kuy am wàccuwaay lay doon. Waaye wax na ba tey ne man yali min hadihi l banat shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an naar. Maanaam képp ko am te ni Yàlla méngale na la ci doom yu jigéen yii yenn ci ñoom, nga rafetal jëmee ci ñoom, su ëllëgee yowmal xiyaam danañ doon sa kiiraay ci sawara, maanaam danañ la baare ci sawara ba tax nga mucc ci. Kon looloon àq la jomte nii ju mata bàyyi xel la. Waaye ba tey àq yi nga xam ne lislaam jox na ko jigéen bokk na ca xaqul ihsaan ilal mar'a, muy àqi rafetal jëme ci jigéen, moo xam muy yaay wala muy soxna. Looloot soo xoolee bu dee yaaya, suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran: wasayna al insana bi walidayhi xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Dénk nañ doomu aadama muy rafetal di jëme ci ñaari waajuram, daal di wax ne yaayam ëmm na ko coono bu jàll beneen coono ñëw. Kon day mel ne yaay la njëkk a tudd, wala ci bi ñu tuddee ñaari waajur ba pare dafa beralaat yaay ak tudd ngir wàccuwaay bu mag bi nga xam ne am na ko ngir bëgg doom ji, bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax kenn ci saxaaba yi, yonent bi alayhi salaatu salaam mas na ko wax ne ilzamha fa inna al jannata taxta rijlayha, taqool ak sa waajur wu jigéen ndax àjjana mi ngi nekk ci ron ay ndëggoom. Loolu jublu ci rek ngay toroxlu Ñeel sa waajur ak di ko liggéeyal ak di ko teral ak di topp ay ndigalam mën na laa sababal nga dugg àjjana. Waaye ba tey lislaam bàyyi xel jigéen bu fekkee dafa doon soxna, ba tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli, ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram te man maay ki gën ci sama waa kër. Kon loolu àq la jomte ni ju mata bàyyi xel la. Waaye ba tey bokk na ci àq yooyu nga xam ne lislaam jox na ko jigéen muy xàqul infaq alal mar'a, maanaam nga koy financé di ko dundal. Loolu moo xam muy doom ju jigéen la wala moo xam muy soxna la. Su dee doom ju jigéen, xam ngeen ne baayam moo ko war a dundal ba keroog muy am borom kër. Su dee soxna la tamit, borom kër bi moo ko war a dundal, comme ni ko Alquran jàngale ak hadith. Bu dee dooma, Alquranul Karim wax na ko: wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ki nga xam ne moom lañ jural doom ji, muy baay ji, moo war a taxaw ci dunduk njaboot gi ak koddaay ba ak la caaju. Loolu lislaam jox ko ko muy àq ci moom. Bu dee tamit borom kër la, lislaam it jox ko àq mu dundal soxnaam. Wala hunna alaykum risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon. Yéen góor ñi, war na ci yéen ci seeni soxna ngeen leen di dundal ak leen koddu ci njekk. Moo tax sax ki am ne da cee lànk bañ caa taxaw, war a dundal soxnaam lànk bañ koo dundal, wala war a dundal doomam lànk bañ koo dundal, kooku day doon koo xam ne dafay am bàkkaar ci lislaam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Doy na sëkk cam si bàkkaar muy sànq ki nga xam ne moom la war a dundal. Waaye ba tey ci àq yooyu nga xam ne lislaam jox na ko jigéen te doon lu mat a bàyyi xel, mooy àqi nag sàkku xam-xam, maanaam xàqu talabil ilmi, maanaam ni góor amee droit sàkku xam-xam, noonu la ko jigéen amee droit sàkku xam-xam. Ndax sax jigéen moo war a gën a mën a sàkku xam-xam, ndax moom dañu jàppee al madrasatu al ula lil awlaad, mooy première école ci njaboot gi. Te saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmain ak saxaabiyaat ya, muy ñu jigéen ña, xam ngeen ne daan nañ teewee jataayu yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye am na ci seen biir ñoo xam ne ay boroomi xam-xam yu mag lañ woon, ku ci mel ne sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, ba tax yonent bi waxoon ne xuzu nisfa diinikum min hadihi al xumayra, na ngeen jël seen xaaju diine ci soxna su xonq si. Jigéen ñi mas nañoo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam, def ab délégation, ne ko ñun daal gis nañ ne góor ñi mel na ne yóbbu nañ jataay yi, ñoom ngay jataayal, bàyyi ñu. Yonent bi dig leen ñu daje ak moom ci bis ci barab, mu waar leen, dénk leen. Comme ni mu daan defee jataay ak góor ñi, noonu tamit la ko daan defee ak jigéen ñi. Kon loolu àq la jomte ni lislaam jox na ko jigéen, doon àq ju mat a bàyyi xel. Waaye ba tey bokk na ci àq yooyu mooy xàqul miraas, muy àqi doon, war a am ab cër. Bu fekkee ne am mbokkam dafay jóge mu war koo doon. Xam ngeen njëkk lislaam ci jamonoy jaahiliya jigéen dañ ko daan xaaj muy doon, waaye bi lislaam ñëwee nag moo ko jox ab cër, mu bokk ci ñam day doon am ab cër. Alquranul karim yaxal ko: yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu xathil unsayayni. Yàlla mi ngi leen dénk ci seen doom yi, góor cër bi muy am moom it day mel ne cërub jigéen. Comme ni góor gi di amee ab cër, noonu la tamit jigéen ji di amee ab cër ci miraas. Waaye bokk na ci àq yooyu ba tey it mooy xàqul amal, maanaam àqi liggéey. Lislaam jox na jigéen àq ci muy liggéey, liggéey boo xam te ni dagan na ci moom, lu mel ne jënd ak jaay, lu mel ne am ay pàkk yoom te ni moo koy moom, wala sax muy participer ci lu jëm ci wàllu commerce wala xeet yooyu. Su fekkee ne liggéey ba wuute wut ak lu lislaam tere, waaye su fekkee ne liggéey ba tamit ma ngi cay sàmmonteeg ni ko lislaam sant, buy génn mu génnee noonu. Bu fekkee ne liggéey ba tamit du doon liggéey boo xam te ni day dox digganteem ak ay waru garam ci biir këram, ci njabootam, ci borom këram, su boobaa liggéey boobu dañuy jàpp ne war na ko war a mën a def. Looloot xeeti liggéey yu bëree bëri jigéen mën na koo def, lu mel ne daawa ilallah wala amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, di woote ci yoonu Yàlla, di digle lu baax, di tere ab safaan.
Lu mel ne tadris, jàngale, lu mel ne tibb wa tamrit, maanaam wàllum médecine ak wàllum doon ko am te ni day faj, waaye nag rawanti nag ay mbokki jigéenam. Alxidmatu al ijtimaaiya, muy liggéey ci wàllu social, loolu jigéen war na ko mën a def. Ak alamalul idaari, doon ko am te ni dafay nekk ci ab session di fa liggéey, waaye nag mu doon fi muhiiti nisa, ci biir ñi ko war doon ay jigéen. Wala aju ci wàllum secrétariat, xeet yooyu mën na koo liggéeyee, bu fekkee ne sàmmonte naag àq yi nga xam ne moom la ko lislaam bàyyiloo xel. Àq yooyu ci tënk bu gàtt rek ma def naa ne mooy liggéey bi muy liggéeyee na doon liggéey bu dagan, maanaam bu mu doon liggéey bu araam. Mel ne mu doon koo xam ne dafay liggéeyal góor goo xamante ni amagut soxna, ñoom rek ñu nekk fa. Loolu lislaam ci firangeem, bu fekkee ne jigéen ji mën naa am liggéey bu gën booba, bu ko mënee moytandiku moo gën. Wala mu doon ab secrétariat bu am dafay wéet ak patron, ñoom ñaar rek, wala muy fecc, wala mu doon koo xamante ni day liggéey ci ay baar, wala muy liggéey ci lu jëm ci wàllu sàngara wala xeet yooyu, su boobaa bu ko mënee moytu moo gën. Beneen ba ca desit mooy na taqoog teggin yi nga xam ne moom la lislaam bëgg ci buy génn, ci buy dem ak buy ñëw, ci di muur aw yaramam bam daj, la ca war a feeñ di ca feeñ, la ca warta feeñ bañ caa feeñ. Beneen bi ci desit mooy muy moytu di damm kàddoom, di ko neexal buy wax ba mën a fitnaal ay góor. Beneen ba ci desit mooy mu doon koo xam ne liggéey bi muy liggéey du dox digganteem ak devoir yi war ci biir këram, yi war digganteem ak borom këram, yi war digganteem ak njabootam gi ànd ñoom la ko suñu borom subhanahu wa taala bàyyeel. Loolu boo demee ci yenn ci fatwa yi nga xam ne docteur Yusuf Qaradawi def na ko ci tomb bi, am na ay yaatal yu bëree bëri yum ci yaatal. Waaye kon ñu bàyyi xel ne daal jigéen ku lislaam jox ay àq la, waaye ku lislaam digal la tamit mu participer ci lépp loo xam te ni dafay jëmale kanam société bi nga xam ne ci lay dund, comme ni nga xamee ne noonu la ko góor mën a defee. Waaye wartu doon koo xam ne rek dafay toog lànk bañ a def dara. Loolu moom lislaam sant ko jigéen. Àq yi nag nga xam ne moom la lislaam jox jigéen dafa doon àq yu diis yoo xam ne wareef nañ koo bàyyi xel, bañ di ko salfaañe wala bañ di ko ko xañ. Ndax suñ ko ko xañee wala ñu koy salfaañe rek, day mel dañuy juyoo ak njàngaleem Alquranul Karim, waaye day mel tamit dañuy juyoo ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Tax na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir xam ne jigéen am na àq yu diis yu ko suñu borom jox, mu bàyyi ko xel, ñàkk koo sàmmonteel it, mu junju danse bi nga xam ne moom la ca moo ca nekk. Ba tax moo wax ne: "Allahuma inni uxarriju xaqa daifayni al yatimi wal mar'a." Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga jëmale bàkkaar ci képp koo am te ni dafay doyadal àqi ñaar ñii, muy àqi jigéen ak àqi jirim. Ndax dañoo bokk ci ñiy jàppe ad-du'afa, maanaam ñu néew doole yi nga xam ne lislaam da leen a bàyyi xel, muy jirim, muy jigéen, muy ko am daa ñàkk am xelam wala xeet yooyu, lislaam da leen a bàyyi xel bu baax a baax ngir seenu néew doole. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam sax màggal na mbirum jigéen mu bokk ci ñenn ñu néew doole ñooñu, ba tax ne mu junjoon ci xadis, wane na na ngeen sàkkoo wërsëg ak ndimbal ci di jëflante ak ñu néew doole yi, jëflante bu rafet. Nga ne kon ndakate rafetal gi ngay rafetal di jëmee ci ñu néew doole ñooñu ci jullit ñi, bokk na ci cause yi waral Yàlla borom subhanahu wa taala di la wërsëgal. Waaye ñeewantal bi nga xam ne moom ngay ñeewantal di jëmee ca ñoom, ak teral gi nga leen di teral, ak it faj gi ngay faj seeni aajo, ak di nemmiku seeni mbir, dafa bokk ci yoon yi nga xam ne mooy tax ak mbokkoo dëgg-dëgg ci gëm Yàlla mën a doon luy sax ci xol yi, waaye mooy tax it yërmaane Yàlla borom subhanahu wa taala mën a wàcc ci xeet wi nga xam ne mooy xeetu lislaam. Kon ci tënk bu gàtt, loolu mooy liñ bëggoon a andi ci yenn ci àq yi nga xam ne lislaam jox na ko jigéen, mu doon àq yu bëree bëri yom te ni xëy na buñ ko gënoon a yaatal mën naa gën a yaatu. Kon li ci am solo rek mooy jigéen xam boppam, xam fi ko lislaam fekk ak fi ko lislaam mujj yóbbu, mu bañ a dugg ci yoo xamante ni du doon domaine am. Comme jamono ji ñu toll daanaka léegi Gis nga yu bëree bëri yom te ni ñi ngi daw di ca dugg te du seen domaine, waaye ñi ngi sàgganee tamit warugar bi gën a war ci ñoom, muy toppatoo seenu njaboot ak nekk ci seenu kër, taxaw ca taxawaay ba gën a rafet, di daw di topp ci matériel u àdduna ak xeet yu ni mel, ba lu bëree bëri ci li leen lislaam joxoon ci ay àq ñoo ngi koy salfaañe, ñoo ngi koy yàqal seen bopp. Waaye tamit am na ci yenn ci góor ñi ñoom te ni àq yi leen lislaam joxit ñu ngi leen koy xañ ci anam goo xam te ni dëppoowut ak ni ko lislaam jàngale. Kon ñoo ngi sant mbokk yi bu baax, di jéggulu ci kàddu yi, lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak ñàkkamatam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.